ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Ku bëgg Yonent loxo yi ca kaw Mustafa la baraya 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 Mustafa wa habibahu Mamadou Lamine kam azimin bayna al-wara لكن لم يهد غيره الكمال الوفيا Mustafa def leen ni ci Yonent bi Mustafa wa habibahu ay waay kam azimin bayna al-wara لكن لم يهد غيره الكمال الوفيا Mustafa def leen ni ci Yonent bi Mustafa wa habibahu ay waay fa alayhi ya rabbi salli salatan تجمع الفضل لا تغادر شيئا. فعليه صل صلاة لا تجمع الفضل لا julli leen ci Yonent bi تجمع الفضل لا تغادر شيئا. تجمع الفضل لا تغادر شيئا.
La ko Yàlla rang-rangi avant mu koy teg, def ko xaatimal anbiya yi. Yow nag nga bokk ci njabootam di ko tiitaroo ba fu ñu waxee nga yëkkati sa loxo. Yàlla dolliwaat la, defaat la nga nekkat njabootu Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, mu dolliwaat defaat la nga nekk ci xadaratul malikiya. Te ba pare nga ni nattub Yàlla du dikk, coono àdduna du dikk, lu la waay def nga bañ, kuñ la ni dalaa bañ nga xoolee ku bët te xamuloo sa ba xam ki la koy wax dafay fen wala déet. Te yii yëpp ay xeeti martaba la yoo xam bu dikkee ci yow, boo ci nangu Yàlla yëkkati la. Nañu delluwaat nekkaat ay nit, ndax bu ñu demee ba Yàlla di taxaw naan bu dul woon bahima yi dootuma taw, doomu aadama waraat na xool boppam. Jamono ngi nii nag, lu waay neex def, lu waay neex rek na def. Yàlla ngi gis lépp. Yal na Yàlla dolli def jàmm ak sutura. Waaye ku fi ñëw ak ki bëggoon a ñëw te yegsiwul, yéen ñëpp ci làmmiñu Abdul Aziz mii, Yàlla mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di gërëm ñu topp ci ginnaawam ak ñi ko wuyu si, di gërëm soxnaam si di soxna Xadi, di ko ñaanal Yàlla tarbiya bi muy def ci biir kër maam Seydi Hadj Malick, Yàlla na yegg, Yàlla bu ko dara yàq, te Yàlla na ko jox ay xalifa yi xalifa yi xalifa Cheikhuna Tidiane. Ndax Seydi El Hadj Malick ba mu duggee xëlwaam bu mag ba di ñaan Yàlla njabootam dee ca tariqa bi, ñu confirmer ko. Bi mu génnee dafa wooyi tamit beneen mbokkam ni ko nanga ko duggal xëlwa, laajal ko te ñaanal ko ci. Kooku defu ca 30 secondes mu génn wax ak moom ni ko Maodo, mu ni ko naam, mu ni ko lu ñu wax, mu ni nee nañ ayatun min ayati. Waaw, lu Seydil Hadj Malick jur xalifa Cheikhu Tidiane nga, ayatun min ayati. Na ngeen góorgóorlu, ndax lii ngeen am toog ak ñaari deret Seydil Hadj Malick. Am na ñu gàmmu si ba delluwaat, gisuñu deretu Maodo. Bu ñu xoolul ci télé bi duñ ko gis, bu ñu dégluwul ci rajo bi duñ ko dégg, te ñoo ngay bég naan sunu gàmmu ren gi yàlla nañ ko fekk déwén. Yéen nag Yàlla indil leen deretu Seydil Hadj Malick, ndax kii Mouhamadul Habib ay puus rek mu sës ci Alhaaj Malick. Te gàcce ngalaama, jàmbar piire ngi nii. Par occasion laa koy wax, sama yaay ji chaque jour mu wax ma ko. Mu nekk Europe di doomi soxna, nekk fa di jàng, waaye ba ni mu yenuwaate ba Ku mës a yëkkati loxoom ni Sëriñ Moulay Sy bu Sëriñ Habib moo fi def nangam, moo fi def nangam, moo fi def nangam, loo xamante ni bu Alaaji Malick ñëwoon France bu ko déggee tafi noppam.
Mbokk yu tedd yi, ñi ngi gërëm Borom bi azza wa jal mi nu may ci bis bi, ci waxtu wi, ci weer wi, ñu daje fii di taatan leer goo xam ne du fay ba mukk, di taatan leer goo xamante ni nii leer gu cosaanu la, leer gu dul fay ba mukk la. Te gis ngeen Mawlaana Alxaaju Malik radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi, mu wax ko ci wa innahu id arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Leer googu la ñuy taataan, Yàlla na ko Yàlla wàcce ci ñun, waaye Yàlla na ci ñii may tudd ëppale ñu ñun ñëpp. Kii di sunu sëriñ Papa Doudou, sunu turandoo Moulay Abdel Aziz, ay magam ak i rakkam, waaye sunu sëriñ, sunu xalifa, Sëriñ Babacar Sy Mansour, ayadahu llahu wa xafidahu wa nasarahu. Ñaan Borom bi azza wa jalla mu yokk wéram, fanam, barkeem, suturaam, Yàlla mottali ay naalam ci sago, ñu bokk ko fekkee ñun ñëpp. Ñu gërëmee Borom bi azza wa jalla ci loolu munu may ñu julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wal asxaab, mi nga xam ne ci ndigalu xalifa bi, ci yëg-yëgam, ci xam gu mu xam ni jamono dafa toll ci dellu gannaaw gu raglu, te benn référence la ñu am, ndax ba ca jamono tolloo ca jaahiliya, avant jaahiliya, bu ci jamono mësaana toll, Yàlla jël yonent yabal ko pour mu suqali penc yi, waddalaat tawu yërmande gi nga xam ne moom mooy tax peppi jëm kanam jebbi. Mu ko daan def ci ay yonent. Seen maam Mawlaana Hajju Malik radiyallahu taala anhu dinu ko fàttali ci mimiya, dinu ko fàttali ci nuuniya, mais dinu ko fàttali ci anam bu gàtt, bu résumé, ci fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, fa muy waxee bi Aadama Idrisin ba ca alxabib al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sunu xalifa, sunu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy Mansour wax ni jamono lenn mënu koo jëmloo kanam lulul ay nit yu yëg, am conscience ci masuuliya, responsabilité bi Yàlla wàcce teg ko ci seeni wagg ngir ñu taxawu penc yi, ci góor ñi, ci jigéen ñi, ci mag ñi, ci ndaw yi. Te penc lenn rekk moo koy defar: diine ju sell, diine ju sell ju ñuy topp te bañ koo wor te bañ koo moy. Yàlla dafay wax ci Alxuraan mu ne moom moo yabal ci yéen ab yonent boo xam ne yatlu alaykum aw alayhim lan ayaatihi. Nit ñi réer, nañu leen waar, jàngal leen Alquraanul Karim la ca nekk ci ay digle ki tere. Mais loolu taxul nit jub, ndax xam ak mën dafa wuute. Xam, mën ngaa tari règle yépp, application bi jot doo ko mën. Pour application bi nga mën ko, dañ la ciy yar, dañ la ciy tàggat. Looloo tax professeurs yi bu ñu jàngalee ba pare def ay tamarin ngir nga mën a tatbiq qawaid yi nga xam ne jàng nga ko. Wa yuzakkihim ja nag la tazkiya boobule moom mooy tax valeur yi nekk ci Alquranul Karim di ay valeur éthique, di ay jikko yoo xam ne ñooy tax nit mën a nite, La Serigne Cheikh Tidiane Sy di wax ca fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuhaqiqu jawharal insani, l'essence de l'humanité boobu la nga xamante ni ñoom la Seydina Cheikh incarné woon, donnee ko ci Alhabibul Mustafa Mawlaana Alhajju Malik radiallahu taala anhu, indi ko fii ci pencu nit ñu ñuul ñi, appliqué ko fi. Weesu na yatlu alayhim ayatihi, ci biir yuzakkihim la. Su fekkee mat nañu taalibe yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ma posé sama bopp question, posé leen ko. Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab dafa wax ni képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, nay wax lu yiw, nay wax lu baax, nay wax lu positif wala mu noppi. Maa ngi posé question sama bopp: est-ce que man saa yu ma ŋaaŋee lu positif mooy génn? Su dee du noonu, nañu daal di bàyyi loolee te topp li yonent bi wax: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ko première question la. Deuxième question, ma posé leen ko, sama bopp laa ko njëkk a posé. Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wal ashab dafa wax ni ki nga xam ne dafa gëm, ngëmam du mat. Te loolu bu ñu ko appliqué woon, kenn du loru. Mu ne ki ni dafa gëm, ngëmam du mat lu dul li mu bëggal boppam moom la bëggal moroomam. Seetlu leen waxu yonent bi: xataa yuhibba maa yuhibbu. Kon axuuhu mooy nafsu, c'est une relation d'équivalence. Kooku relation d'équivalence la. Axuuhu mooy nafsu. Su fekkee sa mbokk du yow, duggaguloo ci daairatul iman ni ko alxabibul Mustafa bëggee. Kon nañu poser question suñu bopp par rapport ak li xalifa bi wax: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaq. Est-ce que jikko boobu la ñun mi ngi ci ñun, bëggal suñu bopp suñu moroom li nu bëggal suñu bopp?
وسليا ما bëgg Yàlla tuma ca ñu bëgg yonent Xadijatu sakanat بالقلب خائلة لم يخزك الله في دارين لا تجد وسليا يا إلهي billaay ma bëgg Maodo ana mu am dëggit ma dem.
الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله: قد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وصلوات الله وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه ذوي الفضل الجسيم. ورضي الله عن صاحب الختم المحمد الرباني تاج العارفين وإمام المقربين مولانا أبي العباس الحسن التجاني الشريف وكل من له انتمى من الذرية والأصحاب أهل القرب والتداني، وبعد، السلام والرحمة والبركة علينا وعليكم أجمعين. Maa ngi nuyu mbokk jullit yi fi rot si yépp ci guddi gu tedd gi, fa tabaarakallaahu, ci béréb bu tedd bii ñu nekkit. Jiital ci nuyoo yi kalaada waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci këru diine yépp, di ñaanal Yàlla xalifa bi, Yàlla yàggal ko suñu kanam lool lool lool, muy dese wér, kàttan, sago, di dégg, di gis, di mënal boppam. Ay rakkam yu tedd yu sell yi, Mawlana Cheikh Alhaaj Malick Dabakh, Serigne Babacar Abdoul Aziz, Sëriñ Mouhamadul Mansour Sy Dabakh, Sëriñ Maam Ousmane Sy Mouhamadul Habib, Sëriñ Mouhamadul Mansour Sy Jamil ak seeni rakk ñoom ñépp, ak mbooleem kilifa diine yi nga xamante ni ñi ngi fii ak bitim réew. Képp ku yëngatu ci diine rek, ñu ngi la koy ñaanal. Di ko ñaanal it soxna su tedd si nga xam ni ñun yaay lañ koy xoole, du mag, muy Yaa Awa Siise lañ ko yàgg di wax. Mu nekk ku baax di suñu soppe. Nañ ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér ak wérle, mu fekke njariñu njabootam lu yàgg yàgg yàgg, di ko savouré bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel. Ba âge bii mu toll, damay ñëw fii mu may toggal ay supp, te moo koy toggal boppam, fa tabaarakallaahu. Kon cofeel googu yàgg na, du tey, macha Allah. Di nuyu suñu bàjjan Nafi, di ko sant bu baax ci taxawaayam yu rafet, fa tabaarakallah. Di nuyu Cheikh Seydil Hadji Malick bi nga xam ni moom la Yàlla dogal muy taaw fii ci kër gi. Seydil Hadji Malick, burdu ba ñuy def ci Caaroy ca njalbeen ñi daf ci daan ñëw. Mujj gi xale daara ji lay yebal, moom moo daan yebal xale yi ñi ñuy jàppale ci woy yi at mu ne, fa tabaarakallaahu. Beneen bi ci des it, ku mu xam nga jëm si côté boobu, mun la demal ziyaare ji Pape Moulay. Moom it di suñu soppe, di suñu lépp nag, fa tabaarakallaahu. Loolu lu rëy rëy la. Ñu ngi sant soxna Khadija, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel it ci gan gi. Comme ni nga ko ñaanee sànq, Yàlla na ko Yàlla boole ci ëllëg ñuy détenir responsabilité yu gën a kawe, moo xam fu ko Yàlla tudd, moo xam ci réew mi la wala bitim réew, ànd ak mu muurloo ko, ñun ñëpp ñu fekke njëriñam ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa xam li nga ngar daw jor, Yàlla na la Yàlla may lu kawe sa njort. Ñi ngi ziyaara, fa tabaarakallaahu, sang bu tedd bi muy Alxaaji Suley Ba, di sët maam Cheikh Seydil Hadji Malick wala sëtaat, fa tabaarakallaahu, ndax ñoo bokk maam Demba Bunna. Comme ni nga ko waxee, dafa sant ba rek, waaye deretu si yéen mi ngi daw ci biir yaramam. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi, sàmm ko, aar ko, barkeel ko. Di ñaanal suñu sang ba mu nekkal, Yàlla yàggal ko fi, ndax li mu yenu diis na te yenu ko jafe na, te boobu ba léegi tàyyiwul onkul. Li Baye Abdou waxoon Baye Khalifa rek, yaa yenu yen bi tawon ko sàkk woo ku la aw. Moom de ba léegi mi ngi ci, Yàlla na ko ci Yàlla yàggal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Papa Abdou, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla. Yow it ñu ngi lay tiitaroo bu baax. Waaw, ndax bëri na waykat boo xam ni léegi ma ngay déformé li mag ñi bàyyi woon. Bërki démb rek maa ngi koy wax xale yi ci burdu bi, ma ni leen baax na nag ngeen yem fi mag ñi yemoon. Léeg-léeg neexal wàññiwul dara, parce que alquran sax da nga koy, waaw, warattilil qur'aana, léeg-léeg nga neexal ko, waaye waxuñu rek nga koy def jàngu allemand wala jàngu russe yooyu. Baax na ci nag nga neexal ko tuuti mu dugg ci xolu doomu aadama bi. Kon koo sopp sopp na la. Xam nga bis nga boo jëlul sax tarixa bi, nga sopp rek say, nga sopp rek benn tijaan, cër bu mu am ci Yàlla, lu mu liggéey am nga ci sa dividende. Waaw, al mar'u ma'a man ahabba. Moo tax yonent Yàlla Ibrahim lan la? Moom lan la? Xalil. Yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Muhammad, booboo ëpp doole. Huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu. Fa tabarakallah.
Ko
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار